Lu mu tooy tooy, foo ko teg mu ruusal fa pepp ak lu néew néew. Donc mënoo jiite am réew 12 at te nit ñi taxaw ni defoo fa dara. Déedéet, mënul nekk. Def nañu fi, mais def nañu ci réew mi, waaye lu ñu defal waa réew mi? Yokk dund, njàng gën a jafe, faju gën a jafe, dëkkuwaay gën a jafe, ndox gën a cher, courant gën a cher, liberté gën a jafe, gën a raar. Def nañu de. Tabax nañu tali, jéem nañu fi indi wataraay donte voilà mooy loolu. Jéem nañu tabax ay centrale courant, mooy loolu. Ñu ngi fii tabax ab wata buy daw ci biir dëkk bi, nu mu tudd, yooyu yëpp baax na. Mais xam nga yooyu, Xalifa, daa fekk ndeysaan waa Sénégal ñi ëpp dañuy tukki. Moo tax xàmmee nañu ay infrastructures yi ñu leen di naxee pour gëlëm loolu leen ko. Xalifa, paa yi dëkk Fongolimbi yi, bu ñu xamul li xew, seen doom yi dañuy tukki, ñoo leen di wax liy xew. Bàyyi mu kii, Xalifa, Sénégalais yi rupture la ñu bëgg. Système libéral 50 ans, système socialiste 40 ans, yooyu la ñu bëggatul. Dañu bëgg kuy jiite réewu Sénégal di séddoog waa Sénégal liy génne ci Sénégal. Man Abdoulaye bi nekkee président, âge beeg bëgg gi mu bëgg Sénégal ak audience bi mu amoon, toujours dama koy wax te duma ci mës a génn. Mais bokk naa itam ci ñi gënoon di wax, di dénoncer, di xeex pour nguuram daanu. Parce que dafa am ñaar yu bokkul. Kii am na fit, am na audience, bëgg na tabax infrastructure, mais lu mu def ci askan wi? Ay corruption, ay bëgg xaalis, am bu yomb, et cetera. Yooyu lañ tàmmal Sénégalais yi. Jël seen suuf, nangu seen ay tool, toxal ay dëkk. Tey AIBD bi li muy am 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 solo, li muy baax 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 lépp doon xalaatu Abdoulaye Wade, mais li mu def ci ay njombe kenn xamul nu mu toll. Ci ay nit yu dëkkoon nekk ci jàmm ak salaam, ñu toxal leen seen ay village, jël seen ay suuf, tey ñu dëkk dëkk bu metti. Te ba léegi seen ndàmpaay demul comme na ma war a demee. Manifestation am na fi, lépp am na fi, d'accord, mais foog ñu nangul leen parce que utilité publique la. Donc def fa aéroport bi moo gën, mu ëpp avantage. Mais tey aéroport boobu li muy indi ci musiba ci askan woowu, aéroport boo xam saa bu tawee ndox mi yépp dañ koy verser ci dëkk yooyu, ay suun ak bu ñu weddee dañu mel fa dem. Ba tey am na ay yoon biir suun yoo xam ni impraticable la, te nawet bi jeex na. Dëkk yooyu yépp dañ nekkoon ci jàmm, am seeni tool di bay. Ba fa AIBD nekkee ba léegi, dëkk yooyu ci ay dex la ñu dëkk, nekkatuñ ci jàmm. Suun mu ngi fii, booy dem yéeg ci péage da nga koy tiim. Boo génnee AIBD, bu la neexee ci yoon suuf boobu ngay jaar ci rond-point bi nga yéege Dakar, ci ngay aw jaar ci suuf pour génne ci suun. Bu ñu bëggee ma yóbbu leen fa. Donc mënul tabax infrastructure bu toll noonu ba noppi jël askan soppi leen ay victimes. Kon def nga, mais defaloo askan wi tus. Loolu nag moo amul sens. Aw askan ñoo war a yëg développement wu dëkk. Alternance ak ñàkk xaj nga, Xalifa. Abdoulaye di jeexal na, Macky Sall jeexal na, dañuy dem ñu ut yeneen ñu bees. Amul ay complot ki koto de.
Continuité.
Non, non, complot koto amu fi de.
Libéral yi 50 ans.
Kenn ko indi fi Kenn du fi promouvoir la continuité, Baye Moussa.
Continuité.
Sénégalais dañu am sañ-sañ ci seen réew. Dañu bëgg changement. Dañu bëgg changement de. Fexe ñu génn ci ñàkk gi ñu nekk, Baye Moussa. Ñun bii dañoo jafe bàyyi. Sénégalais yi dañoo sonn. Billahi dañoo sonn. Les Sénégalais souffrent. Yow, ñaata gàpp la ñu am ci ay jàngalekat? 8000.
8883.
8883 enseignants la Sénégal soxla tey.
Mooy déficit.
Mooy déficit bi. 8000, 8883.
Du lu ndaw quand même.
Ci ay jàngalekat la ñu soxla. Loolu doy na ci am réew sëkk ci ay jàngalekat.
Te ñi nga recruter
Kon kay xanaa mu ñun amuñu dara. Baye Moussa, li ñu soxla ci ay salle de classe daanaka jigéen na loolu. Université mënta ubbi. Directeur kudd moom gis naa ko muy woote ay salon d'habitat sixième édition, def ay publicité. Waaw, yooyu la tal, mais njàngum xale yi talu ko moom, yooyu la tal. Yow la moo tax kilifay politique yi nit ñu bëgg leen a bàyyi ñoom ñuy doxal mu leen neexee. Ay salon fii nii, ay luxe fii nii, jaay naa Petite Côte bi, jaay naa. Yow bu fekkee waa Petite Côte ñu ngi souffrir nag, yow tabax ay hôtel yu gën a luxe te waa Petite Côte duñu fréquenter hôtel yi nag.
Amuñu fa accès.
Amuñu, non, amuñu xaalis bu ñu fa amee accès.
Xaalis.
Ñoom ñoo fay taw seen hôtel, ñoom ñooy dëkk seen hôtel, ñoom ñoo koy cons.
Situation moo war a dakk. Gone Mbuur dafa war a toog Mbuur ba weekend jot, mu ànd ak jabaram dem hôtel, ndaa am lu mu fayee. Yooyu sañ sa taxaw sama waaye am ay avantage, dëkk bi jox la lépp, ngay woote ay salon te université ubbiwul. Jafe-jafe yi nekk ci daara ji, ñu war a protéger étudiants yi, di leen woo ay rencontre, ñu di leen piéger, am ñu ñuy jàpp. Ana Ouzoukana? Caaxaan baaxul. Moo tax il faut que nit ñi di am courage di dénoncer ñi ñu jox suñu ay responsabilités, ñuy am ay avantages ci li ñëpp bokk, ñuy dénoncer ni ñu ko téyee. Maguette Sène tey saa bu génnee dafa war a wax ci ëllëgu kuddu moo ko recteur la moo tax université ni tekk ba léegi te étudiants yi war a jàng.
Est-ce que jotul ndigal? Wala muy xaar ndigal?
Ah, est-ce que xaar na jot ndigal ci manifestation bi muy def? Dégg, est-ce que du amaale soirée Youssou Ndour? Ñoom yooyu rek, ñoom yooyu rek, politiciens yooyu rek.
Soirée Youssou Ndour, est-ce que du soppi?
Au moment où les Sénégalais souffrent.
Souffre.
Ci ñàkk, ci sonn, facture bu cher, ndox mu ñàkk, voilà.
Nañ moytu mu soppeeku soirée mbott rek, soirée Youssou Ndour boobu. Nañ ko sóoraale bu baax a baax.
Soirée ba.
Nañ moy.
Dinañu ko sonkoriser. Ay gars yi sol ay costume yu rafet ñoo koy sonkoriser.
Oh.
Nañ ko moytu de.
Xale yi ma gis.
Sonkorisation haut niveau lay doon.
Haut niveau lay nekk bàyyi, haut niveau.
Mooy li mbër yi di.
Sonkorisation haut niveau mooy am. Xam nga gars yi mënuñu comprendre sonkorisation haut niveau. Xam nga sonkorisation haut niveau mooy Amadou Ba di dem nord, beneen leader politique nekk directeur général, recruter ay booy ñu ànd ak Amadou Ba ba nord ba, ñu taxaw di ko sonkoriser.
Qu'est-ce qui se passe?
Ah, ce qui se passe mooy ce qui s'est passé, Baye Moussa.
Ok, Ligue des champions la moom, loolu moom au niveau.
Bas laay wax, Bas laay wax, ba laay wax Ousseynou, waaw. Baskaana laay wax, Basirou Tine. Baskaana, man Ousseynou laa ko wax, Ousseynou ma ko jaawale Bas. Ana Baskaana? Baskaana bi ñu koy jàpp, am ndaje la ñu woolu woon, moom Maguette Sène directeur kudd ak recteur ak yeneen i kilifa, ñu nekk teeru bi di waxtaan. Man jour boobu maa nga teeru bi. Baskaana dañ ko ni ciix, enlevé ko yóbbu. Yow ki nga woo ni ko kaay ñu waxtaan, mu ni ok, maa ngi ñëw ñu waxtaan. Ñu ngeen war a toog di waxtaan, nekk te yéen xanaa bu koy takk der doon jël si sax, yow ngeen war a def intervention, nekk te yéen a def li tax ñu war koo jël si. Kon da ngeen ko tendre piège. Réew moom lañ tollu tey.
Ci Yàlla.
Te ñoom seen seule faute mooy dañoo bëgg a jàng kese. Ah, man de loolu laa yëgugul ci tuuma ju tegu seen kaw, dañoo bëgg a jàng. Étudiants yi boole ci tiit fi nekk ni Baye Moussa, dañu infiltrer seen groupe WhatsApp yi. Étudiants yi ñu féewale leen, ñu nekk ay toog ba responsable ak njiit yi ñi mëtuñoo def benn plan, ñi mëtuñoo nam nas dara pour jàkkaarloo kilifa yi pour ñu ubbi daara ji ñu dem jàngi. Alors ñoom seen lépp a ngi dox, seen lépp a ngi dox, dara taxawul.